Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di am mbégte teew fii tey ci ndaje bu am solo bi. Lii du ndaje bu tuuti ci ñun. Moo tax gannaaw bi ñu ñaanalee suñu mbokk moomu di Mbaye Ndiaye mi nga xam ne baw na fi te démb ba heure bii mi ngi woon ak ñi yéen ngeen di liggéey ci jëmmal bés bi, jaale ko ay mbokkam, jaale ko waa commune de Mbour, monsieur le maire, jaale ko it mboolem seen waa Mbour. Teewaay bi fii dafa weesu li ñuy jëmmal tey rek. Teewaay bi fii dafa màndargal li nga xam ne option la ci gouvernement wu Sénégal. Ñun ñëpp xam nañu suñu réew, 100 boo jël, lu ëpp 60 yi ay ndaw lañ. Foo wax ndaw nag, wax liggéey, ndax ndaw a toll ci yittewoo liggéey ngir mën a tekki, ngir mën a teral ay waajuram, ngir mën a sanc kër. Kon foo wax ndaw rek di nga wax liggéey. Liggéey nag ñaare dafa am lu mu ànd ak, mooy foog mu ànd ak mën-mën ak xam-xam. Moo tax formation moo jiitu lépp. Am na formation informelle, même commerçant bi nga gis tey mu yor magasin bu mag a mag, bay jël avion di dem Chine wala Dubaï di andi ay magasin, dafa def formation, mooy dafa am fu mu jaar. Doore na ci ambulant, mujj gi mu doon tablier, mujj gi mu am benn pukus, noonu noonu ba egg. Loolu jàng la, loolu mooy formation. Moo tax nag ñu jàpp ni jëmmal formation professionnelle, fullaal ko, jox ko gëdd, bokk na ci levier bu gën a am solo ci benn pàcc ci ñetti axes yi nga xam ne mooy axes yi téye la vision 2050, muy le capital humain. Formation professionnelle bokk na ci pàcc yi ëpp solo ci développer un capital humain. Réew yu développé, boo leen seetloo, boo demee fu mel ni Japon, wala nga dem fu mel ni Canada, wala nga dem fu mel ni Chine, ndax bi ñu demee Chine visité naa fa benn centre de formation professionnelle, ba ñoom ñu amoon mbébét ni dañoo bëgg a ñëw samp centre boobu fii tamit Sénégal. Wala nga dem fu mel ni Suisse, li ëpp ci ndaw ñi dañ leen di teel a orienté ci dem defi formation. Lu néew, 100 boo jël, daanaka 20 yi ñooy dem université. La ca des yëpp dañ leen teel a orienté ñu dem defi formation professionnelle, teel a am métier, ñu nga xam ni kii boo ko joxee lii mën na ko def. Nit mën na dem université def fa 5 ans, 4 ans wala lu ko ëpp. Léeg-léeg bu génnee nga ne ko loo mën, nga xam ne tey suñ la ko joxoon nga liggéey ko, danaan ah, xanaa nga recyclé waat ma, xanaa ñu defaat ma formation, muy lu mel ni dafa guddal mbir mi wala day tardeel mbir mi. Moo tax may woo ndaw ñi ci ñu gëm formation professionnelle, teel a orienté wu seet ñii ci électricité, parce que dañu am ay filières yu ñu bëgg a développer. Politique filière yi ñu ngi koy développer, daanaka études yi pare na. Filière agriculture bi ci biir dafa am ay sous filière lu mel ni horticulture bi wala la filière oléagineux yi, muy gerte geeg saalu darkase geeg yooyu yëpp. Nga jël filière halieutique bi, pêche beeg ñoom seen filière yi nga xam ne day jóge ci lépp lu jóge ci industrie pétrochimie. Mun naa lim filière yi dul jeex: filière cuir et peau, filière sel, xorom gi ñuy xeeb, nga xam ne biñ ko jàngatee ba jàngat li mun a jural réew mi kenn xamul nu mu toll. Te ñun ñuy exporter sel brut di importer ay sel iodé ak yeneen ak yeneen. Kon loolu il faut ñu former ci ay ndaw yi nga xam ne tey boo jël rek am na ndaw yu ko mën ba suñu génnee mën a fëgg ci buntu entreprise yi wala mën a taxawal seen entreprise bokk. Te loolu formation professionnelle moo koy joxe. Loola tax centre bi am solo. Ma ciy gërëm lool nag suñu mbokk yi di waa Émirats arabes unis, ndax du woon farata ci ñoom ñu jël lu mat 2 milliards ñëw investir ko fii, te laaju ci Sénégal dara, du lu ñu lebal, du lu ñuy fay, waaye dañ koo jël ci seen coobare ak yéene gu ñu am ci réew mi ñëw def ko fii. Kon ngàcce gàllaama ñoom, ñu leen ciy gërëm ci turu Sénégal yépp. Loolu di màndargal qualité collaboration bi am suñu diggante réew yi. Waaye li may wax rek, bu ma fa demee, buñ fi ñëwee, nun li ñu gën a soxla mooy coopération.
Mooy investissement. Ñoom Yàlla may na leen koom goo xam ne amaguñ ko. Yàlla may na leen alal gu ñu yor ci ay fonds yu ñu yor yoo xam ne ket àdduna bi yépp, ba ci réewu tugal yi dañuy dem foofu di uti koppar, ba ci institution internationale yi ngeen dégg dañuy dem foofu di uti koppar. Ñu ne nag ñun tàllaluñu loxo, ñaanuñu, yelwaanuñu. Bu ngeen defee ngir Yàlla nag ba léegi baax na, lu ngeen def ngir Yàlla baax na, waaye li ñu ëppal solo mooy réew mii am na potentiel bu Yàlla bu ko Yàlla may. Ndax réew moo xam ne pays côtier nga, ku wax géej wax lépp loo mën a xalaat ci koom, di réew moo xam ne am nga suuf su naat, lu ñu fi bay mu nangu, di réew moo xam ne am nga naaj bu doy ak ngelaw gu doy pour les énergies renouvelables, di réew moo xam ne lépp lu ñu tudd daanaka ci xeetu ressource naturelle la ca ëpp am na fi, di gaz, di pétrole, di zircon, di or, di fer ak leneen ak leneen. Réew moom mu tàllalul loxo, li mu soxla mooy investisseurs yi ñëw dugal seen alal, andi technologie, ñu boole kook li ñu am, mu doon partenariat gagnant gagnant, kenn ku ne gis ci sa bopp. Ñun loolu la ñu woote. Loolu nag la ñuy liggéey fi mu toll nii ak suñu partenaires yépp, rawatina nag suñu partenaires yii di waa Émirats arabes. Moo tax gis ngeen gannaaw bu fa président demee, man dem naa fa, demaat fa, ñoom ñëw nañu fii ci ay semaine ci gannaaw. Waaye gis ngeen yu am solo yi nga xam ne signé nañ ko ci ay investissement yoo xam ne ay xaalis bu dul jeex la bu ñu war a def ci réew mi, dugal ko ci ay secteurs stratégiques, lu mel ni mbay mi, lu mel ni exploitation ressources naturelles yi, waaye lépp ci partenariat boo xam ne kenn du ci napp moroomam, kenn du ci exploiter moroomam, waaye ñoom dinañ ci gis seen bopp, ñun ñu gis suñu bopp. Loolu mooy li am solo. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax ngeen jottali suñu gërëm kilifa Émirats arabes unis yépp, commencé ko ci président bi muy Cheikh Mohammed Ben Zayed Al Nahyan ak vice président bi di Cheikh Mansour bi nga xam ne moom ci boppam lu bokkul ak li Émirat di def, moom ci boppam dafa am yéene yu bari yoo xam ne ay investissement yu mu bëgg a def ci Sénégal la. Bokk na ci lu mu bëgg a dugal ci réseau gazier bi, waaye bokk na ci surtout également li mu bëgg a dugal ci ndaw ñi à travers le sport. Waaye liit wax naa ko léegi, dafa dépassé cadre boobu. Moo tax ndigal gi ñu jox ministre bi mooy bëgg nañu fépp ci Sénégal, département bu ne ak ci biir département yi, parce que département yi tolloowuñu taay. Di nga gis département boo xam ne ci biiram dina laaj leneen ak leneen lu bokkul ak beneen département, mais département bu ne nañu fexe ba benn centre de formation professionnelle au moins ubbi fa. Moo tax am na lu mat 40 centre de formation professionnelle yoo xam ne daanaka financement bi pare na, contrat yi signé nañ ko, te jàpp naa ni ci 2 at yi ñuy ñëw dina bëri centre yu mel ni yoo xam ne ci dooley Sénégal, waaye teewul ñu ngi ciy continuer woo suñuy partenaire, dinañ ko tabaxal suñu bopp, defaral ko suñu bopp, waaye gën koo dooleel. Moo tax bi ñu toogee fan yële, ma autorisé monsieur le ministre pour ñu recruter plus d'enseignement de la formation professionnelle. Waaye it nañu xoolaat payoor enseignants yooyu. Moo tax ma ne ko faw rek ñu yokk ko, parce que gisoon naa ni payoor bi xaw naa néew par rapport ak yeneen ak yeneen enseignants. Bu ñu defee loolu, bu ñu ko defee, yéene gi ñu am ci formation professionnelle moo tax. Kon mbokk yi, ñu ngi gàttal yemale ko fii, ndax tey bés bu xat la, muy bésu àjjuma. Di gërëm ñépp, waa Mbour yépp ci dalal bi, monsieur le maire, population de Mbour, di féliciter monsieur le ministre ci taxawaay moom ak ay collaborateurs am, di gën a soññ ñépp nag. Centre bi seen centre la, bëgguñu fii leeg ay weer wala ay at ñu ne centre ba yàqu na, carreaux ya délabré na, matériel ba yàqu na. Yéen yéenay entretenir centre bi. Kon ñu ngi leen di dénk loolu, ak ni ko suñu mbokk mi waxee léegi ni fii ak ay weer wala ay at ñu mën a dellu si fii, daal di accueillir les premiers produits du centre, muy ñi nga xam ne formé nañ leen, ñu war a jëriñ département de Mbour, wala war a jëriñ région de Thiès, waaye surtout war a jëriñ réew mi yëpp, Sénégal yëpp. Ñu ngi leen gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci.